Dem Makka, ku dem Makka demula Makka, bàyyi ngay seet. Gis nga ko wala gisoo ko nag, foofu la affaire bi nekk. Mu dellu waxaat ne pour ñi yéemu ci wax ji, mu ne: wa kayfa la wa ayni lyawma aynu Muhammadin qad sara sirruhu fi haykali wa ruwaay. Mu ne Muhammad mi ñuy hut mi ngi nii taxaw, mooy Baye Niass. Baye Niass ko bind, te ku ko weddi kàcc nga. Mu ne ndax lii daw ci yonent bi mooy daw ci man, sama yax yaxam la, sama jëmm jëmmam la, sama doom doomam la, sama taalibe taalibeem la, sama soppe soppeem la. Kon ku dem Màkka koo fay fekk, Baye nga fay fekk. Waaye ku ñëw Medina koo fiy fekk, yonent bi nga fiy fekk. Xabru bii ku fi wut yonent bi fekk la ko fi, boo demee feneen doo ko fa fekk. Nekkuñ fi nag pour wax ju gudd. Ay nit ña ngi jógee ba Nigéria, ba Cameroun, ba Tchad, ba Haute-Volta, xamul benn ci réew yi àddina yi lu mooy ngelawal bàyyi xupp na fa. Kon nag li am solo mooy ñu sant Yàlla bi ñu mayee ñu toog fii, te wàllu gu ñu jublu rek gis fa bàyyi ci doomam yu baax, yu jekk, yu rafet, yu yiw yii toog ak colaay gi, macha Allah. Ndax bàyyi itam colaayam benn colaay rek la woon, yéen ñi ko xamul. Hani an lakum, hani an lana, hani an lil xalifati cheikhina Ahmad Tijani, wa hani an li axina maahi dalali, wa hani an li aminina wa amini sirri sirri almuhammadi attijani alibrahim. Ataala allahu umrahu wa xadala man xadalahu wa nasara man nasarahu wa shafa siqaamahu, li annahu huwa zuxrun li hada almakani wa hada albalad. Ishta ya ibna Ibrahima saa'idan, yaqdi allahu jamiica xawaa'ijika alzaahirati walbaatinati wa yudhiba anka rijsa, fa anta min ahli albayti, yudhibu allahu ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tathira. Idan laysa al amru fi al itala, même si j'avais dit que le double gamou de Baye Niass est un gamou mondial, c'est le seul gamou mondial. Il y a toutes les nations, toutes les langues, on y parle l'anglais, le Hausa, le Yoruba, le Urdu, le Naru Ganar. Toutes les langues sont parlées ici. Toute l'humanité est présente ici parce que
Alfayda FM.
Baye Niass est une lumière qui ne s'éteint jamais. Cette lumière, elle vit en nous. Chacun de nous ici est un Baye Niass qui s'ignore ou même qui se connaît. Ku ci nekk Baye Niass, wonkal ba ma xam ne Baye Niass a ngi ci yow. Huu.
Kenn warul jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg ajana, ndax ajana mbindeef la gu Yàlla sàkk pour yow. Yow Yàlla def laa sàkk ngir jëmm Yàlla gi. Waroo bàyyi lañ sàkkoon ngir yow, ngay dem di jaamu Yàlla ngir lañ sàkkoon pour yow. Ndax Alxuraan moom nettali nañu suuf si fii loo fi gis, xalaqa lakum maa fil ardi jamian. Lu nekk ci suuf rek yéen tax ma sàkk ko. Ajana ak safara, an naaru wal jannatu, ñaari kër la, xuliqa daaray naimin li shaqaa'i, li naimi wa shaqa. Comme ni Misbaahu Salik waxee, ñaari kër la Yàlla sàkk, li naimi ñeel ku def lu baax mu yóbbu la ci këru xéewal ga, ku def lu bon mu yóbbu la ci këru texe wi. Huma mahallaani maa lil mar'i gayruhuma faxtar li nafsika ayya daari taxtaar. Ñaari kër la, nit amul ku dul kenn ci ñaari kër yi, mooy ajana wala safara, fariqun fi jannati wa fariqun fi sair. Waaye nag am na góor Yàlla yoo xam ne dañoo gis ñaari kër yooyu yëpp nit a tax ñu sàkk ko. Pour nga def lu baax ñu dugal la ajana, nga def lu bon ñu dugal la safara. Mais léegi nag Yàlla su sàkkul woon yooyu ñaari kër yooyu, mu sàkk la nga nekk jaamam, est-ce que waroo ko jaamu ngir jëmm gi? Loolay Hadisul qudsi bi di wax: wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubad. Kenn gënul tooñ ku may jaamu ngir bëgg a dugg ajana wala boog ragal safara. Man maa la sàkk ngir sama jëmm, xanaa su ma sàkkuloon ajana ak safara waroo maa jaamu ngir man maay sa borom. Uhibbuka la arju bi zalika jannatan wala attaqi naaran wa anta muraadu. Iza kunta li mawlan fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turaadu. Kenn ci góorug Yàlla yi nee na: uhibbuka, man bëgg naa la, maa ngi lay jaamu, waaye la arju bi zalika jannatan, yaakaaruma ci ajana de, su la neexee nga fay ma ko, su la neexee nga bañ ma ko fay. Man wala attaqi naaran, ragaluma ci safara, su la neexee yaa nga dugal ma safara, su la neexee nga bañ maa dugal safara. Man li ma lay jaamoo mooy sa jëmm ji. Fa anta muraadu, yow laa namm. Iza kunta li mawlan, su nekkee ne yaay sama sang, yaay sama kilifa, fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turaadu. Ban safara wala ban ajana laay moytu wala di bëgg, te yow nga sàkk mu ngir sa jëmm ji, te sa jëmm ji nekkoon fi balaa dara, te su lépp jeexee sa jëmm ji moo fii des. Kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp day jeex lu dul kanamug Yàlla gi. Loolu aarifin billahi ñoo koy dégg, ndax lépp day jeex lu dul kanamug Yàlla gi. Su nekkee ne xamagoo Yàlla doo mën a comprendre loolu, ndax su nekkee ne fii, su nekkee ne wàllu dee la, ñëpp suñ deewee am na lu des. Ndax su ñuy dem bés pencum Yàlla, ñiy reyaate Israfil muy ëf ci trompette bi, yawma yunfaxu fi suur, maanaam bés bi ñuy ëf ci trompette bi lépp dee, fa sayqa man fi samawati illa man sha Allah. Su ñëpp deewee, ñoom Israfil ñoo ngi fi, ñu ëffoon ci trompette bi. Suñ demee àllaaxira, suñ nee lépp day jeex des Yàlla, suñ demee àllaaxira am na lu fa des, parce que danañ dugg ajana, ñun danañ dund foofu, te ajana suñ fa duggee duñ dee. Loolu la ñu jàngal, xaalidiina fiha abadan, dañuy sax ci biir ajana abadan. Abadan mooy ndapet, du jeex. Léegi nag kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp day jeex ba des Yàlla. Loolu fan lañ koy déggee, fan lañ koy gisee? Parce que fii ci àdduna soo deewee rek am na koy.